Mbokku téléspectateur yu baaxoo di seetaan TMS TV, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay ci saa su ne. Tey nag ñu ñëw ci grand reportage. Xam naa ne namoon ngeen ko, waaye tey nag damay ñëw ci grand reportage, ñu indi leen nag. Gis ngeen tey salle bi, comme ni ñu koy waxee ci saa su ne, mi ngi feesati dell, patient yi di jógee fu nekk ci àdduna bi di ñëw. Su ko defee damay ñëw rek ànd ak ki nga xam ne moom mooy Youssou, caméraman bi ndar-ndar bi, ñu daal di dugg ci salle bi, daal di xool li nga xam ne patient yi lan moo fi nekkoon seen tànk. Kon nag Youssou ndar-ndar bi, ñu ànd rek daal di xuus ci biir, jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoom ñooy patient yi. Ca macha Allah, comme ni ñu leen ko waxee rek, Youssou, toujours ñu ngi ci grand reportage ci kër Thierno Moule Sow. Ba tax na tamit ma daal di ñëw jàkkaarloog sama xarit bi, sama xarit bu jongoma bi, macha Allah. Soxna si, maa ngi lay nuyu yow tamit, di la ziar bu baax a baax. Tey ñu gis la ci clinique Thierno Moule Sow, ñu bëggoon xam lan moo fiy tànki ak tur beeg sant bi ak fan nga jógee.
Waaw, man maa ngi tudd Astou Diallo, maa ngi dëkk Kër Massar, foofu laa jógee.
Massar.
Waaw, Kër Massar.
D'accord. Tey da nga fi ñëw pour yow kese wala da nga fi ñëw am koo àndal?
Dama fee ñëw man kese, man ak sama mag ñoo ànd, mu ngi si ginnaaw. Waaw, moom moo gunge, waaw.
Kon nan nga def ba xam Thierno Moule Sow?
Waaw, naa si YouTube bi laa ko xamee.
Kon lan moo nekkoon tànk yi, wàllum jinne, wàllum rab, wala lan moo waral tey tànk yi?
Waaw, dama feebaroon feebar bi yàgg. Ma koy seetaan, ma ne feebar bi xamoon naa daloon na ma, xaar ma ñëw xoolaat sama yaram ba xam.
Da nga seetaan vidéo yi, nga gis ne feebar bi mooy sa feebar par rapport ak li jinne yi di révélé.
Voilà, ma fajoon ba wér, waaye ba ma gisaatee ma ne xaaral ma ñëw xoolaat sama yaram.
Nga ñëw xoolaat.
Voilà.
Bu baax a baax.
Baax, voilà.
Macha Allah. Kon nan nga gisee liggéey Thierno Moule Sow ak vidéo yi bi nga ko njëkkee seetaan, nan la la def?
Waaw, dama ko seetaan, ma sedd, ma xalaat lu passé, ma ne lii foog ma sol sama daal, ma dem seet Thierno Moule Sow, mu xoolaat ma bu baax.
Mu xoolaat sa yaram. Da nga daan daanu, amoon ay problème mu rab wala jinne?
Dama mooy lu may daanu bëriwul nag, voilà.
Mais comme yi muy def nit ñi rek, ay yàqu-yàqu, ay xol bu tàng, loo dugg du sotti ak yooyu.
Passé nañ, bàyyi yooyu.
Waaw, ñu bàyyi noonu. Waaw, kon baax na. Su ko defee ñu daal di teg suñu loxo rek, comme ni mu ko waxee ci saa su nekk. Waaye nag jëfe naa jël nga sa ticket, ah. Waaw, mi ngi noonu, ticket baa ngi noonu. Kon xam naa ne bu duggee rek daal ci ànd ak le roi médecine traditionnelle du monde. Kon nag lii leer dina leer. Kon nee na ma bàyyi noonu, kon nañ bàyyi noonu rek. Toujours ma ànd ak sama doom Youssou ndar-ndar bi, macha Allah. Tegal foofu sa loxo, ñu dem seetiwaat keneen. Macha Allah, ñu daal di ñëwaat jàkkaarloo suñu tata bi, macha Allah. Moom itam ñu gis ko tey ci clinique Thierno Moule Sow, clinique La Solution, nuñ koy waxee ci saa su ne, borom faajuru naajuru ajuma bentene, mi ngi noonu, l'homme de 21e siècle. Ba tax na tamit tata, maa ngi lay nuyu yow tamit, di la ziar ci saa su ne. Ñu ngi la gis tey ci clinique bi, di fi laaj lan moo nekkoon tànk yi ak tur beeg sant bi, foo jóge?
Maa ngi lay fay. Maa ngi jóge ba Joal laa jóge.
Joal Fadiouth.
Waaw.
Macha Allah, ñu gis la tey.
Àdduna, jafe-jafe àdduna rek. Moo ma fi Waaw, moo ma fi indi, waaw.
Moo la indi tey ci Da nga am koo àndal wala yow ko sa yaay ñëw?
Man ak kii, man ak xale bu góor ba.
Ah, yaa xale bu góor bi ak ku jigéen ki yéen a ñëw. Comme ñoom nga indi woon pour consultation.
Waaw, ñu ngi doog a ñëw.
Ah, yéen a ngi fi doog a ñëw tey.
Waaw.
Nan ngeen def ba xam Thierno Moule Sow, foo ko xamee?
Dañoo seetaan vidéo bi rek.
Vidéo yi ngeen seetaan rek, bëgg ko, gëm ko daal.
Waaw.
Yow yaa ñëwoon war a pour xale bu góor bi wala?
Ñun ñëpp kay, pour ñun ñëpp.
Pour consulter, xool seen yaram daal.
Waaw.
Macha Allah. Kon léegi ba lan nga ma mën a wax ci Thierno Moule Sow ba tax na nga jógee Joal ba fii, macha Allah, romb ay sëriñ yu bari, nga daal di ñëw kër Thierno Moule Sow, lan nga ma mën a wax?
Xanaa gis ko mu doy ma rek, ma ñëw fi.
Li muy liggéey doy la.
Waaw, moo tax ma ñëw fi.
Macha Allah. Ànd ak sa ñaari doom.
Waaw.
Xool seen yaram.
Waaw.
Macha Allah. Kon nag Youssou, mi ngi noonu, leer na, mi ngi noonu doo jógee ba Joal, nee na ñëw xool wér gi yaramam, ndax jóge na ba Joal, te ku ne Joal ne Fadiouth, macha Allah, am na tamit ay borom xam-xam yu fa nekk, macha Allah. Waaye nag Thierno Moule Sow la wóolu, moom la doyloo ba tax mu def déplacement ak dérangement ñëw ci clinique La Solution. Kon nag ñu teg foofu suñu loxo, daal di xoolaat rek beneen patient ci biir kër gi. Macha Allah, toujours ñu ngi ci grand reportage, nekk fii ci clinique La Solution, ànd cee ki nga xam ne moom mooy Thierno Moule Sow ak patient yi nga xam ne dañuy jógee fu nekk ci àdduna bi di ñëw. Soxna si, maa ngi lay nuyu, di la ziar bu baax a baax.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax. Waaw, maa ngi lay fay bu baax.
Dëgg la, tur beeg sant bi ak fan nga jóge?
Sébi Xotaan.
Sibi Xotaan nga jóge?
Waaw, Mariama Samb.
Ah, Mariama Samb daal di jóge ba Sibi Xotaan, ñu ngi lay ziar, di nuyu waa Sibi Xotaan nag yëpp. Macha Allah.
Ok.
Léegi dañ la gis tamit tey yow tamit ci clinique bi, ñu bëggoon a xam lan moo fi nekkoon tànk yi.
Sama doom bi laa fi doon indi. Waaw, yàgg naa fee ñëw nag.
Yàgg nga fi ñëw?
Waaw, yàgg nañ fee ñëw presque.
Dafa nekk ci traitement, dafa mel ne jinne la de.
Mu ngi ci traitement bi, mu ngi ci traitement bi, ah, mu ngi ci traitement bi, waaw.
Macha Allah. Kon moom lan la gis ci traitement bi ak yow?
Tan bu baax a baax, ba gis nañ ci tan bu baax, dëgg Yàlla, macha Allah moom.
Affaire rab moo ko jàppoon ak yow?
Waaw, moo ko jàppoon, waaye gis nañ ci tan def dëgg Yàlla.
Avant muy ñëw fii, daan nga ko yóbbu feneen?
Dem nañ fa, waaw, dem nañ fu bari kay, dem nañ fu bari, mais biñ fi ñëwee ba tey moom gis nañ ci tan bu baax a baax, macha Allah. Waaw, kontaan nañ ci Thierno Moule trop, wax dëgg Yàlla moom gis nañ ci tan def dëgg Yàlla, waaw.
Moom da daan daanu wala ni ko la rab yi daan def?
Déedéet, benn yoon rek la ko mos a daan.
Benn yoon la ko mos a dal.
Waaw.
Léegi nag moom ça va, dafa mel ne ñeme naa wax ak moom de. Sama xarit bi, naa def?
Ay fii.
Yaa ngi ci jàmm bu baax?
Waaw.
Ah, gis nañ la fii nag tey ci kër Thierno Moule Sow. Sa yaay nee na yaa ngi ci traitement, te boobu ba tey nga feebaroon, amoon jafe-jafe ay rab ak jinne, ba instant yi nga ñëw, xanaa da nga ñëw jël si garab?
Waaw.
Lan ngay yëg ci yaram bi avant ak léegi?
Ça va. Ça va.
Ça va bien léegi?
Waaw.
Ana rab yeeg jinne yooyu yëpp, garab yi moom loo ci wax?
Baax na, dem na dem, waaw.
Yaa ngi yëg tan bu baax ci yaram bi? Ah, kon nag mi ngi noonu, macha Allah, kon leer na.
Waaw.
Léegi fi nga daan dem ak yooyu, bëggoon nañ tam nga indi ci leeral ak ni nga daan dem, ndax xam nga nit moom njaboot bu sa doom feebaree di nga wër fu nekk di ut sëriñ ak di faju. Nan nga daan gis fi nga daan dem ak fii?
Waaw, mooy li ma la wax rek, dem nañ fu nekk, fuñ dem bari na trop, mais nag wax dëgg Yàlla fii lañ gis tan moom. Waaw, fii lañ gis tan moom. Waaw, bi ñu fi dalee ñëw ba léegi, waaw, ci lañ gis tan moom, dëgg Yàlla. Waaw, dëgg Yàlla, macha Allah. Waaw, di ñaan Yàlla mu yokk moom. Wallaay, di ñaanal sëriñ bi bu baax a baax a baax, billaay, waaw.
Macha Allah, Youssou, comme ni mu ko waxee rek, nee na dem na fu nekk, waaye nag fii la gisee tan que le roi médecine traditionnelle du monde. Kon nag lu ne fàng kenn du ko jeex, borom faajuru naajuru ajjuma bentene, nee naa yow yaay faj ñuy wér, yaay borom duwaa jaabi yi. Kon nag ñu teg foofu suñu loxo, ñëwaat daal di seet beneen patient. Aja, toujours ñu ngi ci clinique La Solution, ba daal di ñëwaat tamit jàkkaarloog beneen patiente boo xam ne dafa ñëw fii ci clinique bi. Soxna si, na nga def? Ñoo ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, tur beeg sant bi ak fan nga jóge?
Ndeye Seck.
Ndeye Seck. Foo jóge?
Pikine.
Ah, yaa ngi jóge ba Pikine. Tey gis nañ la nag ci kër Thierno Moule Sow, lu fi nekkoon tànki?
Xanaa sama wàllu yaram rek.
Wàllum wér-gu-yaram bi, da nga feebar. Feebar bi nu mu demee, wàllum jinne, wàllum rab wala?
Feebar bi daal enzyme la.
Genre angine la la def.
Waaw, dem naa ci sëriñ yu bari nag, mais kenn trouvé wu ko.
Boo demee daal duñ la wax lu dal sax.
Fi ma jaar daal bari na maanaam.
Yenn sëriñ mën nga ñu citer sëriñ yi ci internet yi, fu ne dem nga fa, luñ lay wax?
Bari na.
Luñ lay wax?
Dinaa la faj ba nga wér.
Doo gis dara.
Dara.
Nga daal di ñëw tey ci Thierno Moule Sow.
Waaw, man daaw ma seetaan Thierno Moule sax. Xaw ma ko woon, wax dëgg Yàlla.
Kan moo tax nga xam?
Mais dafa am ku ma ne soo demee si Thierno Moule, am naa ci moom yaakaar. Ma ñëw fi, ñëwaat fi. Saa bu ma bëggee dugg rek dafay mel ni day am la naan ma bul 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 dem. Waaw, wala su ma dajalee xaalis bi ba war a ñëw rek, ma jël xaalis bi sànkaat ko mu dem feneen.
Kon ci sama jàngat, kon yow xam nga ne jinne kon moom moo la topp.
Ah, doy na waar daal, man daal xaw ma lan la.
Bi nga yegsee ba ci buntu kër gi, yow lan nga yëg si sa yaram? Parce que yaa ngi naan am na lu naan la bul dugg, lan nga yëg?
Non, yëguma dara. Maanaam su ma saa bu ma jëlee décision pour ñëw fii rek, xaalis boobu dama koy dugal ci leneen.
Day yàqu daal.
Non, du yàqu de, maanaam dama koy jël jaay ko ci affaire yu ñàkk fayda te maa ngi.
Lu ñàkk fayda mooy xaalis bi yàqu na parce que da nga ko dugal si lu ñàkk fayda. Bébé, waa même mu waxtaan ak sa yaay tuuti. Kon ba tax na yow, ban vidéo nga seetaan si Thierno Moule Sow ba bëgg?
Man kay li ma seetaan si vidéo yi, bi ma ñëwee fii, ñi fi nekk ñu ngi ma koy teral, macha Allah. Am naa ci moom yaakaar.
Tax na nga daal di ñëw tamit jënd sa ticket rek pour def consultation. Mi ngi noonu, ticket baa ngi ni Youssou. Kon lu ne fàng kenn du ko jeex, nga daal di jënd sa ticket bu 20 000 francs pour bëgg a dugg daal di def li nga xam ne moom.
Yal nañu Yàlla booleeg moom rek. Mais gis naa ni muy def moom. Ah, Thierno moom macha Allah, sëriñ Dakar bu ñu meloon ni moom, bu ñaar amoon comme moom, ah macha Allah, xam naa dina baax.
Dëgg la.
Waaw.
Ma ne ko dëgg la.
Yàlla nag mooy juboole, yàlla nañu Yàlla juboole.
Amiin.
Mu doon sama sëriñ bi may faj.
Amiin. Yal na leen Yàlla juboole.
Def.
Macha Allah. Mi ngi nii, kontaan nañu. Yow tamit ñu daal di lay xaar rek sa tour daal di jot, nga daal di dugg consultation comme ni nga ko waxee rek, te xam naa ne sa yaakaar du tas, macha Allah. Kooku mooy Thierno Moule Sow, les frères rouges qui détectent les mauvais esprits. Kon foofu Youssou, ñu teg suñu loxo rek daal di xoolaat beneen patient rek, macha Allah.
Macha Allah, toujours comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi ci grand reportage. Ñu daal di ñëwaat fekk fi tamit, macha Allah, suñu frère bu baax, suñu tonton. Moom tamit ñu gis ko ci clinique bi, mu ànd ak beneen frère am. Kon nag sëriñ bi, yow tamit ñu ngi lay nuyu, di la ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Tey ñu gisoon la ci clinique Thierno Moule Sow. Tur beeg sant bi ak fan nga jóge?
Man Keba Touré la. Keba Touré la sant. Keba Touré.
Keba Touré.
Waaw.
Mande Mouri, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay.
Fan nga jóge?
Man, bon, France laa jógee. Waaw.
France nga jóge, daal di ñëw fii Sénégal. Tey dañ la gis ci clinique bi, ñu bëggoon xam lan moo fi tànk yi ak lan nga fi.
Bon, man ñëw na fii pour bon, ak sama jabar ak moom sama doom. Pour, voilà, pour voir s'il y a quelque chose de, voilà.
Macha Allah, kon kii mooy soxna si, kii sa doom la, macha Allah.
Bon.
Waaw, gis nañ ko nga indi ko fii ci clinique bi, ñu bëggoon xam lan moo fi tànk yi. Gis nañ ko, macha Allah, moom dafa feebar te feebar bi dafa yàgg ci moom wala ak fan nga xamee Thierno?
Bon, ça fait longtemps qu'elle a cette maladie. L'enfant, il est né avec. Donc, moi, je l'ai vu en YouTube. Mais par contre, j'ai les frères qui sont là. Donc, qui m'ont dit de passer, bon, quand j'ai le temps pour venir faire les vacances, on va essayer de passer pour voir le marabout. Donc, voilà.
Kon yàgg nga suivre vidéo yi, ak fan nga ko xamee ak yooyu?
Bon, moi, pratiquement, c'était à Paris. Bon, ouais, je regarde les vidéos. Donc, ça m'a fait attirer de venir avec la famille, parce que ça fait longtemps que je suis en train de chercher pour avoir une solution de, voilà, de faire une guérison de mes enfants. Donc, j'ai fait les hôpitaux, les hôpitaux, et ça n'a rien donné. Bon, j'ai consulté beaucoup de marabouts aussi. Bon, jusqu'à présent, ça continue la même chose. Donc, je suis venu ici aussi, bon, quand Allah subhanahu wa ta'ala nous aide, bon.
Macha Allah, comme ni mu ko waxee rek, kon xale bi dafa juddu ak li nga xam ne moom mooy feebar bi, ngeen trouver solution ba sonn, yóbbu ko ci marabu yëpp te gisu leen dara, nga daal di ñëw ci pour essayer ak Thierno Moule Sow. Macha Allah, kon moom lii daf ko juddoo, fu nekk yóbbu ngeen ko fa ak yooyu, ba tey na ngeen am confiance pour indi ko ci Thierno Moule Sow. Kon moom mi ngi wax ak yooyu, mu ne nii rek lay def.
On a la confiance, hein.
Waaw, macha Allah, ñu daal di ñëw rek, yow tamit ci frère bi, na nga def, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, ça va.
Gis nañ la yow tamit.
Waaw, man je suis le frère. Voilà, man maay magam. Exactement, ñoom France lañ nekk. Waaw, léegi fexe nañ lu nekk, gisuñ ci tàndal.
Même France tamit yóbbu nañ ko ci hôpital yi.
Nekk fu nekk, hôpital ak yeneen guérisseurs yu fa nekkoon na yëpp, seet nañ leen, mais dara doxul. Léegi fu mu nekk nii dañ ko gis ci sëriñ bi, dañ ko gis ci YouTube bi. Looloo tax ñu oo leen pour ñu ñëw xool solution yi, est-ce que dina mun a am, oui ou non. Ouais.
Mais moom dafay daanu, mais bala moom ni mu toogee nii rek nii lay toogee wala day def ay affaire?
Waa, nii lay toogee, day du wax dara. Des fois day gis ay affaires yoo xam ne moom rek moo koy gis. Waaw, looloo tax.
Kon parfois dinay gis ay affaire yoo xam ne moom kese moo koy gis.
Exactement, moom rek moo koy gis, même yaay ji aussi. Dem na ba sax ba wàll yaay ji.
Même yaay ji tamit day gis ay
aussi day gis ay affaire, effectivement. Waaw, loolu daal, bon, c'est un défi pour le mara. Xaw ma king la, xaw ma lu mu doon de, wante su kii moom su leen fajee moom, dinaa gën a xam ne king la moom.
Ah, macha Allah, mooy le king all the kings de, macha Allah. Kon kii tamit mooy yaayam, soxna si, na def, ñoo ngi lay nuyu di la ziar bu baax. Comme kii ni mu ko waxee rek, nee na parfois li jàpp sa doom dafay faral sax yow tamit ba sonal la. Loolu tamit nan nga ko dundee ak nga am sa doom bu feebar nii?
Waaw, asalaamaaleykum. Waaw, man sama olof seetul de.
Ci français rek, ma wax français waaye dégg naa ko waxal.
Bon, on est venu tenter la chance, que le bon Dieu donne la santé à tout le monde, tout le monde qui se trouve ici. On souhaite la chance à tout le monde. Merci.
Ndeysaan, waaw, loolu la moom.
Ouais, c'est l'émotion, elle peut pas.
Kon daal am yaakaar moo tax ngeen ñëw ci Thierno.
Exactement.
Macha Allah.
Voilà, nga wax sa sëriñ de, parce que moom mooy king. Man dama bëgg a xam lan mooy king. Su fekkee dem na ba faj suñu aajo moom, Dinaa gën a xam ne que moom mooy king.
Moom mooy king, mooy le maréchal, mooy le bourreau des dëmm, mooy l'empereur, macha Allah, mooy le phénomène de l'univers, macha Allah. Xoolal fu grade rek, king weesu na king, macha Allah, ndax.
Def na jaloorem quand même, parce que gis nañ ko.
Marqué na ay empreinte.
Exactement, gis naa fu nekk ñu koy wax. Alors moi, j'ai vraiment une grande affection pour lui et je sais que bon, peut-être que dina ci man dara, incha Allah.
Mooy la solution des djinns, waaye la solution des êtres humains, Thierno Moule Sow, les frères rouges qui détectent les mauvais esprits, comme ni mu ko waxee rek. Waaye nag tey ngeen xam ne moom mooy king all the kings, ndax bu jàkkaarloog moom, jàkkaarloog yaayam, gis nga ko nii, macha Allah. Du ma wax sax naan jinne la wala du jinne, waaye bu ñu duggee moom, lépp dina leer.
Incha Allah, incha Allah.
Kon nag macha Allah, ñu teg foofu suñu loxo daal di dellusiwaat. Ah, merci beaucoup. Soxna si, na nga def? Ñoo ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Ah, ñu ngi lay delloo ziar, di la nuyu aussi.
Ñoo ngi la gis yow tamit ci clinique bi tey. Tur beeg sant bi ak fan nga jóge?
Maa ngi tudd Aïcha. Maa ngi jógee côté Arafat.
Arafat, Grand Yoff.
Waaw.
Tey ñu gisoon la ci clinique bi tey, lan moo fi nekkoon tànki?
C'est la première fois may ñëw fii. Donc dañoo ñëwoon pour consultation.
Consultation wàllum wér-gu-yaram bi daal.
Waaw.
Nan nga def ba xam Thierno Moule Sow?
Donc dañ ko dégg rek, après ñu dugg ci YouTube bi xool. Donc lu ñu gisoon rek moo taxoon ñu ñëw. Walla.
Pour ñëw xool yaram bi, wàllum jinne, wàllum rab wala?
Wàllum.
Wala xool wér-gu-yaram bi.
Xool wér-gu-yaram bi rek.
Waaw, kon macha Allah. Kon jafe-jafe yi, comme ni ñuy wax rek, jinne yeeg rab yi ni ñu toppalee nit ñi di leen sonal ak yooyu.
Waaw, xam nga boo déggee dara rek da ngay ñëw consulter wu rek xool.
Xool sa yaram yow tamit.
Voilà.
Macha Allah, kon am na solo. Youssou, comme ni mu ko waxee rek, nee na moom it dafa ñëw rek pour dagg ticket consultation pour xool yaramam, ndax ni mu déggee Thierno Moule Sow loolu moo tax. Waaye nag Youssou, dama fee gis nag benn ancien jinne de, jinne Michel, jinne nekkoon jinne bu sadik. Tey nag dama ko gis tey mu tëgg grande dame, yor téléphone am, macha Allah, rubewul benn yoon. Michel sax laa lay wooyee, waaye nag Koddu nga tudd. Koddu, ziar naa la.
Delloo ziar, ñoo ngi delloo ziar bu baax.
Waaw, tey moom la fiy nekk tànki, tey moom daa mel ne jinne ñëw.
Jinne ñemeetuñoo ñëw léegi, ñemeetuñoo ñëw.
Ndax la xalif général.
Waaw.
Ndax vite fait beeg volcan bi. Tey la moo fi tànki nag?
Dama ñëwoon ziyaare ji Thierno rek. Comme que faj na ma ba ma wér, am wér gu yaram, sant Yàlla bu baax a baax. Ma ne xaaral ma ñëw seet si ko, ziyaare ko rek.
Ah, macha Allah, Youssou mi ngi noonu, rafet na, mi ngi noonu, mooy jinne bi nga xam ne Michel la tuddoon, jinne bu sadik, waaye dafa ñëw, sëriñ bi yen ko lu metti, macha Allah. Ba gis nga ndaw saa ngi noonu, mu nekk benn étudiante, macha Allah, nekk université Cheikh Anta Diop. Jinne bi daan ko sonal, di ko ruubee, di ko daaneel, di ko yàqal jàngam ci saa su ne. Tey nag mu daal di ñëw def tagalam bu baax, takk ay veeru intellectuel am. Kon nag jaaraama Thierno Moule Sow, les frères rouges qui détectent les mauvais esprits. Yaay fekk jinne bi ñu pénétré ci yaramu doomu aadama, nga duma leen, humilier leen, yóbbu leen vaar. Kon nag macha Allah, Michel, kontaan nañ ci yow. Su ko defee rek, macha Allah, ma daal di ñëw rek ci li nga xam ne mooy ñaari playboy yi. Xaw ma dañoo am gelu rab, xaw ma nu mu fa demee noonu. Sëñ bi, naa def, ziar naa la bu baax.
Maa ngi delloo ziar.
Yaa ngi ci jàmm? Playboy, tey gis naa leen ci clinique bi de, nekkoon tànk.
Juste dañoo ñëwoon fii pour def benn consultation. Voilà, donc yàgg nañ ko dégg. En plus de ça, man ñun ay Wakaam la ñu dëkk. Waaw, ak ñu waa Fouta aussi quoi. Ci biir loolu, sama frère la, sama grand frère la. Waaw, man fii laa nekk di jàng. Waaw, donc ci biir loolu après dama ko dégg.
Thierno Moule.
Waaw, de temps en temps aussi moom ci boppam dem na fu ne aux alentours du, comment dire, des sous-régions, dem na foofu pour faire def ay consultation. Donc xam nga nit ki day dem rek, day wër rek li nga xam ne su fekkee da nga am fi nga war a dem, c'est-à-dire nga dem ci sëriñ yi, c'est-à-dire nga def sa consultation, nga def lépp.
Dem xool daal. Kon moom, bu ma juumulee, dafa feebaroon, di dem ci sëriñ yeeg fu nekk di def consultation, mais du gis dara.
Waaw, parfois day tane. Xam nga nit ki boo tàmmee di faju rek, peut-être dafa am benn jour mu ñëw rek, Yàlla fexal. Bon, cela veut dire que nga am ki nga war a jàppale pour nga gën a avancer ci loolu. Après ci biir loolu ñu ne ko, man ak sama grande sœur, ma ne ko pourquoi pas ñu proposer ko mu ñëw fii.
Waaw, fii ci Thierno, vu que de temps en temps dañuy xool vidéo yam, yàgg na presque plus de 6 ans.
Yéen a ngi koy suivre bu baax.
Waaw, mais xam nga tey Yàlla moo ko def noonu. Donc ñëwoon na fii samedi, ñëwul.
Waaw, sëriñ bi.
Waaw, ci biir loolu après ñu ne ko pourquoi pas ñu xoolaat mardi, incha Allah ñu ñëw ñu daje ak moom. Donc li ñu gis tey nii sax doy na, doy nañu quoi.
Waaw, gis ngeen jinne yi doon ruubee ci suuf.
Man sax, man sama bopp nii damaa tiit tuuti nii.
Da nga xaw a tiit kon baadu.
Non, même pas, c'est juste rek la réaction quoi. Mais dañuy sant Yàlla vraiment depuis mu ñëwee.
Tur beeg sant bi sax.
Man Seydou Niang.
Seydou Niang Baalo.
Niang. Waaw.
Man ki mooy sa grand frère.
Kii mooy sama grand frère, waaw.
Moom tamit moo am ay kurtukat daal, ay affaire.
Ay affaire yu ndaw rek.
Affaire yu ndaw day daanu wala daf koy yàqal liggéeyam wala?
Non, mosu boo gis mu daanu.
Mais daal dafa yëg feebar ci yaramam daal.
Waaw, mais mag ci biir loolu man rakkam la, mais en même temps de temps en temps bu déraillé rek, man su ma ñëwee ci moom rek dafa xam mbir, dafa am benn mbir bu nekk ci biir loolu.
Day sens daal.
Waaw, su ma ñëwee ci moom rek, su ma ñëwee ci moom rek day tane quoi, c'est-à-dire que sama xarit la.
Macha Allah.
Donc.
Ay nee na ma coupé bu ruubee de, kii daa mel ne jinne la de. Ça va, naa def?
Alhamdulilah, macha Allah, macha Allah, maa ngi si jàmm bu baax. Waaw, dégg naa ko.
Mel ne da ngay yëngal parfois di def ay kurtukat.
Non, parfois damay mere quoi, parfois kadi ça baisse, le tension baisse quoi. Mais xam nga rek, bon, yàgg naa faju, dem naa fu ne. Bon, Yàlla def na ne ma waxtaan ak sama grande, sama petite sœur ku nekk Gabon, mu ne ma gis na benn sëriñ ku tudd Thierno Moulay Sow. Boo defee, boo duggee YouTube, boo playé nga bind Thierno Moulay Sow, di nga ko gis ci YouTube. Après ma def noonu, ma gis ko. Yàlla def na ma dem Bundu, dama amoon foofu benn gaayen, benn sëriñ ku dëkkoon Bundu, ma dem fa, gisuma foofu.
Fu mu nekk?
Bundu côté Ferlo la nekk quoi, ci.
Ah, côté Tamba.
Waaw, côté Tamba, waaw. Ma dem foofu, gisuma foofu dara. Après ma ñëwaat dem Richard-Toll, nekk fa. Foofu tamit gisuma foofu dara, parce que foofu affaire bi recommencé quoi, affaire bi ñëwaat, waaw, commencé waat dama.
Affaire bi bu ñëwee lu mu lay def? Ay ngay xuloo, xeex, sa xol day tàng daal.
Waaw, damay parfois damay mere quoi, mais nit ñi ñoo tax may mere, parce que à chaque fois ma damay rester calme quoi, duma bari ma wax, du ma tooñ.
Am na lu lay ruubee loolu.
Waaw, nit ñi ñoo tax ma mere quoi. Parfois xaw ma dañ may def testé pour ma mun a muñ affaire yooyu, affaire bi dépassé ma, ma mere. Su ma meree damay génn ba balaa ma xeex ak nit ñi, ma génn ba affaire bi wàcc, waaw, après ma ñëwaat quoi. Tamit dama gaaw a kii quoi, dama gaaw a. Waaw. Je suis pas patient aussi. Si je viens ici, su ma ñëwee fii, su ma toogee ba kii rek, après damay gis yeneen affaire, ma ne kii dañ ma kii waay, kii affaire yi, affaire bi ñëwaat ci man. Ma su ma toogee après ma réaliser waat affaire bi, ma waaw, ma xamaat kii. Waaye tey nag yëg naa sama bopp bu baax a baax, yëg naa tamit. Waaw, teg na, jël na ticket. Waaw, yëg naa sama bopp bu baax a baax.
Bi nga gisee Thierno Moule Sow tey, lan nga yëg ak fi nga daan dem ak bi nga dugg see entrée bi mu jàpp jinne seen kanam, macha Allah, mu nekk lu doy waar, lan nga yëg ak vidéo itam bi nga koy seetaan, lan nga yëg?
Samay tànk yi dañoo xaw a kii quoi, dëgër tuuti. Déedéet, sama tànk yi dafa xaw a dëgër quoi, parce que damay entraîner, sa tànk yi lu mu taxawee dafa commencé dëgër.
Waaw, gis naa fi jéegu jinne lii. Boo duggee di yomb de.
Ah bon.
Waaw, macha Allah.
Waaw, kontaan naa, kontaan naa. Bon, ba ci kanam rek, amul benn problème, incha Allah dina jàpp ci moom bu baax, parce que gis naa changement tuuti quoi. Man su ma gisee changement rek, ci sama yaram laay sentir quoi. Waaw, loolu la. Tamit sama wax day teg ci yoon quoi. Parfois nag day def.
Parfois mu jàdd koñ, parfois mu deraye jàdd koñ. Gis nga comme ni mu ko waxee ci saa su ne, xam nga jinne yi moom dañuy ruubee ci saa su ne, parfois ñoo lay yéegal ngay tàng di ànd ak tension, buñ la waxee ngay yëngal bu baax a baax.
Macha Allah, xam naa ne moom bu duggee tey moom du yomb. Macha Allah, kon nag Youssou, ñu daal di ñëw rek jëlaat keneen nag, macha Allah, daal di tëj. Ah, macha Allah, tey ginnaaw bi ngeen gisee entrée bu doy waar ak le roi médecine traditionnelle, macha Allah, gis ngeen xale bu jigéen bi, ñëpp xàmmee nañ ko ci écran bi, macha Allah, moo dëkk foofu ci jàmm gën te jinne yi sonal ko, macha Allah, mu yàgg fee ñëw nag plus de 2 ans kër xalif général des jinne, comme ni mu ko waxee. Macha Allah, Yàlla def na nag amul woon moyen, heure bu ñëwee jinneem bi daanu yëngatu di ruube ci saa su ne. Ba tey nag xalif général jinne bi mi def entrée, jinne bi daal di yëngatu, mu daal di koy génnee, tuubal ko, def ko ki nga xam ne moom mooy addee Seydina Mouhamed. Kon nag Aïssatou, yow itam ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Maa leen nuyu.
Tey wàccee nga entrée bi de.
Macha Allah, waaw. Waaw, ci barki Seydina xam ne ñetti Thierno Moule Sow, macha Allah, waaw, ñu ngi ciy kontaan bu baax, waaw.
Sama loxo, est-ce que wóor na ba des fi beneen jinne?
Waa gaay, waaw, am na ñuy ñëw ndànk ndànk de.
Nañ ma may ba ma pare. Tey gis nga ci entrée bi ni nga def ak Thierno Moule Sow, mu daal di génnee sa benn jinne bi nga paree, xam naa ne affaire bi sax
Man maa ngi kay, maa ngi ni booba tey maa ngi laajte.
Yëgoo ci dara.
Man kay booba tey maa ngi laajte rek, waaye man moom.
Génne na ci yow jinne bu mag, jinne bi doon ànd ak yenant bi, macha Allah, moom la génne.
Sala, waaw, macha Allah, waaw.
Lan ngay wax Thierno Moule Sow?
Ii baay, macha Allah rek, waaw. Sax lu ma ci wax, damay wax macha Allah rek, waaw, ci barke ñetti Thierno Moule Sow, macha Allah, waaw, gudd fan ak wér gu yaram, waaye njaboot bu gën a barke, waaw, liggéey bi
gën a. Jinne nan la leen doon def? Am na ci jinne bu la doon agressé de, kan la ci woon? Génn tey la wala?
Waa, ki mujjee génn, waaw.
Ah, moom moo soppaliku woon nekk.
Taski man, waaw. Moom moo moom kay rey agresseur yëpp la ci boole moom, dëgg Yàlla.
doon la agressé daal pour
Waaw, waaye sant Yàlla bu baax.
Nan nga dundee loolu, nga jàkkaarloog kenn mu xam ne kii jinne la, bëgg la rey ak yooyu, wala yow bi nga jàkkaarloog moom xalaatu woon ne jinne la?
Déedéet.
Xalaatoo ko woon?
Xalaatu moo ko woon, waaye man xaw naa si sone. Waaw, ndax du ma waxee waaw kese, waaw, moom kay moom xaalis bi moom dewee ko dara moom. Dëgg Yàlla, ndax man damaa dugg si taski pare, man auzu billahi mina sheytaani rajim rek, mu après mu sàcc ma di ma xool, man ta fekk ma, waaye boobu man avant boobu fekke man wax naa ñetti Thierno Moule si sama xol. Ci la jàbbee après kii jàddee après noonu sib si train bi dana ñëw, mu xaw a taxaw, mu ne ko: "Waaye sëñ bi, ni ngay def nii mbaa doo rey nit ñi?" Mu ne ma: "Toogal rek, garaawul, daa am client bu may jël." Après ci la dem na ba si usine jën bi, ci la ma agressé nag, mooy loxo bi, baaraam bi ma nangee noonu, waaw, mu dagg sama baaraam bi, ci la Waaw, moom lañ jàpp tey, waaw.
Kon jinne boobu lañ jàpp tey, ah? Macha Allah, mu nekk jinne jullit waaye saay-saay.
Bu mag sax.
Macha Allah, kon nag gis nañ ko noonu, vidéo yi seetaan nañ ko, mu nekk jinne bu am doole boo xam ne bëggoon nañ ko agressé. Xam nga jinne ñoom lu leen neex la ñuy def, dañuy soppaliku ay taximan, di soppaliku ay chauffeur, di def lu nekk. Mi ngi noonu, jinne bi dafa soppaliku woon, muy ñëw kër Thierno Moule Sow, mu bëgg ko empêché, daal di soppaliku nekk taximan, bëggoon ko yóbbu ba ci raay bi. Gis ngeen ko noonu, bëggoon ko rey ba jotee dagg loxoom bi. Kon nag jinne boobu Thierno Moule Sow jàpp na ko ba tuubal ko, dugal ko ci diine l'islam. Kon nag jaaraama les frères rouges qui détectent les mauvais esprits. Aca, toujours ñu ngi ci grand reportage, macha Allah, mu daal di ñëw jàkkaarloog sama càmmiñ bi ak soxnaam. Ñoom nag yaakaar naa ne TMS ñëpp xam nañ leen. Yaayam nekk ki nga xam ne nag muy taalibe sëriñ bi, mu yàgg jëflanteeg moom depuis Sicap Mbao. Macha Allah, mu daal di am soxnaam, soxnaam amoon jafe-jafe jinne, macha Allah, ci wàllum wér-gi-yaramam ba ci, macha Allah, gis ngeen xale bi mu uuf nii, Yàlla may na ko jàmm ak salaam ba ci biir ëmb bi, ndax bi mu ko ëmbee jinne yi dañ ko doon ruubee ci saa su ne di ko indil ay jafe-jafe. Waaye nag sëriñ bi daal di jàpp nag jinne yu bari yi nga xam ne ñoom ñoo ko toppoon, ba tey Yàlla may ko li nga xam ne moom mooy wér-gi-yaramam. Nag damay jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy borom këram. Sëñ bi, naa def?
Sant bu wér kay, alhamdulilah. Ñu ngi, Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Tur beeg sant bi.
Maa ngi tudd Ngagne Demba, dëkk Golf Sud. Waaw, Ngagne Demba, sant Mbaye, dëkk Golf Sud.
Waaw, Ngagne Demba Golf Sud, yow macha Allah ñu ngi lay ziaraat bu baax a baax. Ñu gis la nga def, nga fi daan ñëw di indi sa soxna, macha Allah, mu toll woon diggante, Yàlla def nga yow xam nga sëriñ bi bu baax, ndax da daan jëflanteeg sa yaay. Tey ngeen fi ñëw, mu génnee ay jinne yu bari bari bari, ba tey soxna si mucc. Maa ngi ko gis nii, macha Allah, kontaan loolu. Ma bëggoon tamit nga def ci ay témoignage.
Ah, xanaa di ginnaaw ma sante Yàlla, julli ci yonent bi, di sant samay ñaari waajur, damay delloo njukkal sëñ bi, ndax Yàlla moom bu la mayee dañ koy nangu, ndax jaaxle woon nañ lool, waaye Yàlla boole ñoog sëñ bi, def ci moom xam-xam. Moom tey moo ñu dimbale tey ba ñu sama soxna mucc ci jàmm ak salaam, ndax tiitoon naa, jaaxle woon naa lool. Waaw, waaye Yàlla dimbali na ma, alhamdulilah. Di santaat sëriñ bi bu wér. Waaw, di ko wax nag sant naa ko ci sama biir xol.
Waaw, ndax lim ma defal jafe na. Waaw, mu ñu bëree ngi wër ba sonn, mënuñu ko am. Kon bu ñu Yàlla dimbalee ñu am ku mel ni sëñ bi, ah, dañ koy sant di ko gërëm. Wax dëgg Yàlla, suñu xol sedd na guy ci moom. Waaw, li ñu waxante woon ak moom def na ko, dimbali nañ ci gone gi. Waaw, bu gone gaa ngi nii tey, moom laa ko indil.
Ñaata jinne moo ko toppoon?
Moom
Parce que da daan daanu tout le temps. Am na ci jinne boo xam ne dafa ne woon ne sax moom moo kii yoon ëmb beeg yooyu. Amoon ay jafe-jafe.
Waaw, dafa amoon jinne boo xam ne moom daanaka ñeenti jinne xaw ma juróomi jinne yu newoon ci moom doon ko sonal. Bokkut ak usine bi newoon ci moom. Parce que bi mu agsee dañ ne usine moo nekkoon ci moom. Waaye ñeneen ñi dañoo daw, mais ñi ci dëgëroon bopp doon jéem a affronter sëñ bi, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla sëñ bi téye na leen. Waaw, di ko sant di ko gërëm daal, di ko sant di ko gërëm bu wér. Moo tax ma ànd ak sama yaay tey ñëw fi. Waaw, ànd ak mère bi ñëw pour sant ko gërëm ko. Waaw, pour delloo ko njukkal.
Pour delloo ko njukkal. Macha Allah, rafet na. Soxna si, yow tamit ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Delloo ziar.
Macha Allah, tey moom daa mel ne jinne ñëwul moom.
Day tooñ.
Ñoo ngi lay ziar bu baax a baax. Naka bébé bi baa mi ngi ci jàmm?
Waaw, mi ngi ci jàmm bu baax.
Macha Allah, témoignage moom am na solo comme ni ko kii sa borom kër waxee. Gis nañ ne jinne yu la toppoon sonal la ba sa wàllum ëmb bi sax, gisoon nañu ay écho yi nga defoon hôpital yëpp, ñu naan ëmb bi dafa am gàllankoor ndax ay jinne yu bëri yu la toppoon bëggoon ko yàq. Tey nag macha Allah, Yàlla def nga daal di mucc, ñëw ànd ak sa suñu goro bu baax bee, macha Allah, ndax goro bu mel ne moom tamit yombul, am na ci taxawaay bu am solo macha Allah. Lan ngay wax Thierno Moule Sow ak askan bi lay seetaan?
Ah, xanaa di ko sant di ko gërëm rek, te xam ne ginnaaw Yàlla ak Serigne Touba moo ma dimbali ba tey ma mën a toog di uuf sama doom.
Ana jinne yi? Te jinne yi doon nañu ruube de.
Ah, doon nañu ruube moom.
Léegi daal lépp moom ça va.
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Ni mu ko waxee rek, macha Allah, wax ji du gudd. Peut-être bu ngeen duggaatee jàkkaarloog sëriñ bi rek dinañ def yeneen témoignage, waaye comme dama leen seen rek ne xaar man tam ma daal di ñëw tàllal leen sama micro ci grand reportage. Su ko defee yuusu ñu def rek daal di tàggoo rek daal di dem ñëwaat, macha Allah, wala ma daal di ñëw waxtaan ak sama yaay ji rek. Xaaral ma ñëw rek jox sama micro. Mu nekk xamante bu yàgg, macha Allah, daal di fi indi ki nga xam ne moom mooy doomam, macha Allah, ak gorom bii nga xam ne macha Allah tolloon na diggante mu metti loolu. Kon nag mama, ñu ngi lay nuyu yow tamit di la ziar bu baax.
Ñëw delloo njukkal Thierno la, ndax wax dëgg Yàlla biñ fiy ñëw jaaxle woon nañu, sonnoon nañu, xamuñu woon fan la ñu war a aw. Xale bi ëmb bi am problème, ñun ñëpp ñu jaxasoo. Waaye bi ñu ñëwee fii, ginnaaw Yàlla, Thierno moo ñu dimbali ba Yàlla def na jàmm, wasin na ci jàmm ak salaam. Ba mu wasinee nag laa ko ne duñu def lenn lu dul dellu ba ca Thierno, sant ko, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla. Ndax wax dëgg Yàlla bu dul woon ak moom dina metti torop, ndax affaire bi jaxasoo woon na, tiitoon nañu, dem nañu sax ba naan tey ñoo dindi ëmb bi ba xam, ndax xamuñu lan la. Waaye bi ñu ñëwee fii, ginnaaw Yàlla, Thierno defar na lépp. Kon ñun daal dañuy ñëw tey uniquement rek pour sant Thierno, pour gërëm ko, pour ñaanal ko Yàlla. Waaw daal, tey ji daal suñu ñëw wii daanaka loolu rek moom.
Spécial loolu la daal.
Voilà, fi mu ne nii ngénteeguñu sax, waaye dama ne leen bala ñoo ngénte nañu dem ba ca Thierno wan ko liir bi, mu defal ñu ñaan, ñu door a ngénte. Loolu mooy suñuy tànk tey.
Rafet
nañ ko nag, gërëm nañ ko, mënuñu koo fay nag, Yàlla rek moo ko mën a fay.
Mu nekk ay jinne yu bari nag yu ko
Jinne yu baree bari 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 yu bari topp ko, di ko sonal, di ko yàqal, di yàqal jëkkëram. Ñun ñëpp ñu jaaxle, jaxasoo, muy daanu di gaañu, xamuñu, mujj na xamatuñu qu'est-ce qui se passe. Waaye daal ginnaaw Yàlla bi ñu ñëwee fii, ah, Thierno moom mënuñu ko fay, Yàlla na ko Yàlla fay. Ñun daal gërëm Thierno rek moo ñu indi tey ak sant Yàlla, sant Yàlla bu baax, sant Thierno, di ko ñaanal Yàlla nag, Yàlla bàyyi ko fi, may ko gudd fan, may ko wér, ndax daal mi ngi xittali jaam ñi, mi ngi dimbali jaam ñi. Wax dëgg Yàlla lii muy def man damaa gisul kenn ku koy def. Voilà, faju nañu fu ne, mais daal fii la ñu amee jàmm.
Yow bi nga xamanteeg moom depuis Sicap Mbao kon yàgg na.
Waaw, Thierno ba mu nekkee Sicap Mbao laa ko fa daan fekk, ndax man dama ko seetaanoon ci télé bi rek, muy faj labbe bi. Waaw, Jacques Seck, ma seetaan ko ci laa ni kii Yàlla may na ko. Ma amoon malaat, ma ni kon nañ ko yóbbu ci Thierno. Wax dëgg Yàlla boobaak léegi bàyyiwuma ko, su ma gisee lu ma xamul rek damay daw ñëw, te saa yi ma ñëwee damay am satisfaction. Kon Thierno dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Yow it soxna Ngoné, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla na la fi Yàlla bàyyi yaag sa sëriñ ba comme ni nga koy waxee rek ba ici repose mu ngoog. Kontaan nañ ci yow.
Kontaan naa maman, comme ni mu ko waxee rek, macha Allah, lu ne fàng na kenn du ko jeex. Ni ma koy waxee ci saa su ne, depuis bi mu xamanteeg Thierno Moule Sow depuis Sicap Mbao ba léegi, macha Allah, Yàlla def mu am goro, goro bi di daanu, am ay rab, am ay jinne, macha Allah, ba ëmb bi amoon ay gàllankoor. Waaye nag bi mu ñëwee sëriñ bi defar lépp.
Macha Allah, génnee jinne yëpp ba xale baa ngi nii, tuddaguñ ko sax, ñu daal di ñëw pour delloo njukkal ki nga xam ne moom mooy Thierno Moule Sow. Kon nag jaaraama suñu sëriñ bi, comme ni mu ko waxee, ñun ak moom rek ba ici repose. Macha Allah. Kon nag ñëpp bég nañu, kontaan nañu. Xam naa ñu ngi leen xaar boo leen duggee ci biir rek beneen témoignage. Su ko defee Youssou, ñu daal di def rek tàggoo, daal di tëj rek, macha Allah. Acca, macha Allah, gis ngeen bi ginnaaw bi ñu defee grand reportage, mu nekk grand reportage, macha Allah, tey bu ala daw me mu nekk ay témoignage ak yeneen ak yeneen ci biir. Kon nag macha Allah, nii lay demee ci saa su ne sur la TMS TV, télé bi leeral lépp lu nëbbu woon, daal di lamboo njëriñ. Su ko defee rek ñu def ko tàggoo bu dul tàggoo, ñu dellusiwaat ci yeneen i programme yu TMS TV.